Maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy Occident, maanaam wàll nañ si sax suñu dëkk yi, ñoom saa su nekk maanaam bu ñu waxee salafisme, maanaam ay nit yoo xam ne dañ leen di jàppee ay nitu fitna, wala nit yoo xam ne nit yu ñu war a ragal la, wala ñoo xam ne dañuy jur fitna. Yaakaar naa yow nekkoon nga si victime sax, ndax yàggoon nañ wax ne yow yaay kilifa njiitu salafiste yooyu fii ci Sénégal. Waaye ñun li ñu jaaxal rek mooy maanaam nit ñi dafa am nu ñu leen présenté li nga xam ne ni mooy salafisme. Alors boo ñu xam naa du ñàkk di ñu indil leeral tuuti rek ci lan mooy salafisme, waaye tamit nga wax ñu maanaam naka la nit ñi présenté salafisme ba ñu ragal ko noonu.
Waaw, xam nga wàllu diini ci boppam ak wàllu Occident, xoolin bi ñuy xool diini l'islam ji nga xam ne dañ koo jëlee direct ci alxuraan ak sunna, loolu moom dañ koo ragal. Am na bindkat bu mag ku ñuy wax docteur Muhammad Waqiullah. Cosaanam soudanais la, mais ab américain la boo xam ne am na Amérique loo xam ne ëpp na 40 ans. Ay mbindam bari na lool lool ba jéggi dayoo. Biir journaux yi gën a siiw ci biir Amérique, at mi ma fekkee prix buñ ko doon jox ca Riyad, biñ limee ay articles yi nga xam ne bind na ko ci Washington Post, ëpp na 4000 articles ci biir 10 ans. Kon kooku bindkat bu mag la. Benn téere bu mu bind nga xam ne téere boobu lañ ko doon joxe prix boobu, daf ko def ci l'islam niñ koy jàngale ci Occident. L'islam niñ koy jàngale ci Occident. Dafa dem ci réewi tubaab yépp, France, Allemagne, Belgique, Italie, bàyyiwut fenn ci Europe ak Amérique. Xool li tàmbalee secondaire ba université, étudiants ya fa nekk liñ leen di jàngal ci l'islam lu mu doon, loolu la boole. Loolu la boole wane ko ci téere bi. Bu dee réew sàngam, lii lañ wax ci Muhammad, lii lañ wax ci alquran, lii lañ wax ci sharia. Noonu la ko toppi ba àgg. Lépp boo ko seetee ba mu jeex, lenn lu ciy dëgg amut. Mu ne nag problème bi ñu am ñoom fi mu nekk, biñ demee ba xew-xew bi xew 11 septembre, seen doom yi dañoo jóg jàngale seen bopp l'islam ci source l'islam yi. Biñ ko jàngee gis ne ndekete seeni mag ak seeni universitaire dañ leen wax lu dul dëgg. Ndekete nañ jàppe woon ne l'islam noonu la mel, ndekete dara du ci dëgg. Mu ne loolu nag moo waral ñoom ñëpp ñi bàbbiku di dugg ci l'islam tey, te mënuñu leen a téye, ñuy saalit leen lu dañu ko wax. Ñii ne léegi dañuy tere kuy muuru, ñii naan bub sooroon yëkkatiku, ñi naan nangam, yooyu yëpp te teewut ñiy dugg ci l'islam moom ñi ngi dugg. Mu ne su leen a tee dugg parce que dañ leen a wax lu dul dëgg. Ñu dem ba trouvé ne si ñañ tudde seeni borom xam-xam ñuy teg méthode yi di jàngale, ñooñu ci seen boppam wax nañ leen lu dul dëgg. Kon nag liñ ko mën a fayoo rek mooy ñoom dugg ci l'islam. Léegi nag melokaan boobu nga xam ne moom lañ yéene ne l'islam noonu la war a mel, comme que li ñu tudde média moom ci àdduna sooy ba nga ne ñoom ñoo ko yor. Lu bare bari ci suñ média yi di dox, xëy na sax léegi réseaux sociaux yi tax na nit ñi libre mën a wax, waaye bu fekkoon ne da ngay dellu ci média yi nga xam ne ñoo topp rek yu officiel yi, diir bu gàtt ci gannaaw da ngay gis ne li ñuy wax ci Occident moom la ñuy jël rek di ko répété. Moo tax da ngay gis benn journal wala télévision boo xam ne mën naa toog fii di nettali ab xaj bu màtt nit ca France, fekk ab dëkk lakk na fii ci Sénégal, dëkk bu lakk ba jeex te du ko tudd. Lu tax? Parce que xabaar bi fële la koy jële, mais jëlewu ko ci source boo xam ne direct la. Loolu nu dal ci jamono yooyu mooy Occident mooy présenté nit ñi lu mu bëgg a présenté, ndax ñoo am doole ci wàllu média, ñooy wax nit ñi li mbir yi nii la, ñu ne nii la, buñ ne du nii, ñu ne du nii. Biñ demee ba gis ne l'islam bu wér boobu yi, authentique bu wóor boobu yi, su tasaaroo, ñoom liñ bëgg ci xeet yi muy not leen, loolu duutuñu ko mën a am. Ñu ne kon nag li fi sës rek mooy yàq der, yàq der. Kuñ jàpp ni kii ku nar a tasaare l'islam dëgg-dëgg boobu, faaw ñu diaboliser la, sàkkal la pexe. Dem na ba ay xew-xew xew fi yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci biir jullit yi ci jamono yu mujj yi. Algérie bi ñu demee ba toll fi ñu doon bëgg a toll, waa ji leen yabalal nga xam ne moom ba mu dikkee boo ko xoolee sikkim bi ci dënn bi la nekk, di génne ay fatwa naan jigéen ñi nañ leen rey, ñu def nii, kuñ ci fekk sax nga ëmb nañ rey ëmb bi, wane ni sharia ci boppam moo ko santaane, parce que ñii buñ màggee ay kii lañ, ay yéefar la ñuy doon, ay nangam yu bon a bon yoo xam ne ci lañ yàqe deru mouvement islamique yi taxawoon foofu yépp. Ñu ne kii ci ñoom la bokk te fatwa yi mel ni moo koy def, ay mbooloo topp ci moom gëm ko, defe ne noonu la. Bi mu demee ba def la mu doon réalisé ba àggal, dafa ne fay dem ci menn réewum tubaab. Ña ko fa mujjee gis, bi ñu ko gisee ci hôtel 5 étoiles lañ ko dëkkal boo xam ne fa la dëkk.
Fekk wat na sikkim bi bu yàgg, ñu wax sax ne wala iyaasu billah ab góor jigéen la far. Lu mel noonu bu fekkee mbir yi foofu la toll, kon xeex la boo xam ne dañ koy xeex l'islam bu wér bi ci anam goo xam ne mooy ñaawal ko. Diabolisation gànnaay la lu mag loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Comme que salafisme nag mooy ñii jële l'islam direct ci alxuraan bi Yàlla wàcce ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Ah, dañuy jàpp ni ñii ñoom mooy ñi ñu gën a dangereux, kon koy rek xeex leen foofa waay nekk di ko jàngale ku nekk, nañ yàq ab deram, nañ fexe ba nit ñi bañ ko, fexe ba ragal loo ko, ba jullit yi seen bopp sax ragal ko. Tey da ngay dem ba yàq nañ boppi lu bari ci jullit yi tey, ba buñ tuddee terrorisme dañuy jàpp ne lii moom jullit rek la war a mën a doon. Am na conférence bu ñu fi doon def ci ay jamono ci benn hôtel, lu jëm ci wàllu sécurité ak kii. Ma def sama conférence bi may génn, am benn waaye ñëw nuyu ma, boo xam ne man xam naa ci ñoom bokk sax. Mu ne ma: "Ah, yow de tey li nga wax fii moom bokkut ak li ñu doon yaakaar." Mu ne ko: "Ah, lu ngeen doon yaakaar?" Mu ne: "Ah, ñun dañoo jàpp ne yow yaa jiite Boko Haram, yaa jiite Boko Haram fii." Ma ne ko: "Boko Haram ñooy ñan ba ma di leen représenté fenn? Est-ce que xam nga ci ñoom kenn koo xam ne ab boroom xam-xam la bu jàng, wala koo xam ne ku war a jiite nit la ci dëgg-dëgg?" Wax dëgg Yàlla, ba yenn ñi bind nañ fii ne ñun sax li ñuy tudde Ansaaru Diin ca Mali, nee nañ ñoom ñooy suñuy kilifa. Ñooñu léegi ñooñu ñooy ñan itam ba ñuy doonate suñuy kilifa? Ab prof université fii ci Sénégal bind na fi bind moo xam ne lu mel noonu la ci wax, wane ne centre bi formé terroriste yi ma nga fële ca Pikine. Joxoñ joxoñeen woo xam ne man lay wax ak école bi nga xam ne moom laa jiite. Loolu lépp ci liggéeyu noonu lislaam yi ci la. Maanaam daal képp koo xam ne yaa ngi jóg di jéem a jële al lislaam ci alquran ak sunna képp, nañ taxaw xam ne kooku dansé la ci aw xeet. Loolu nag jullit yi buñ demee bañ dugal ko ci seen bopp, mooy bàyyiloo leen lislaam, parce que lislaam nag bu ci alquran ak sunna amatul moom, jàppal na rek lislaam amatul. Moo tax xeexin wi fu ne lay jógee. Dem na ba léegi xeexin wi gën a fës léegi tey mooy nañ jël alquran kese bàyyi sunna. Loolu léegi ñu ngi koy tasaaree, mi ngi tasaaroo ci xale yi. Loolu amut xeexin wu ko gën a bon te gën ko ñaaw, parce que alxuraan jullit yëpp dañ koo gëm, dañ koo bëgg. Boo ne ci la ñuy jàpp, yeneen yi ci des danoo nar a tàggaleeg alxuraan. Jullit bu ko dégg day def ne li ngay wax lu yanu maanaa la. Te ñooñu ki leen jiite kaw ci kaw suuf tey Amérique la nekk, Ahmad Subhi Mansour. Kon da ngay xam ne xeexin yi moom wet gu nekk la ñuy taal, waaye nag fu ñu mën a taal fu nekk, bu soobee Yàlla buñ dikkee danañ fekk kàddu Yàlla taxaw ci seen kanam. Wootekati lislaam yi danañ leeral lislaam. Te it lu yàgg-yàgg faaw mu am ñoo xam ne dañuy jàpp ci lislaami salafisme, muy lislaami alquran ak sunna boo xam ne dara du ci rax, insha Allah.